Salaamaaleykum waa Sénégal, njàqare jeex na ci képp ku daan jënd matériel électroménager bu dul durer sax un an. Li yaay yëpp di jooy, papa yëpp di jooy, mooy lu ñu jënd rek day yàqu même pas 2 mois. Ndekete yoo solution bi nag mi ngi suñu wet. Fii mooy Paris électroménager. Lépp lu jëm ci wàllu électroménager, bu mag bu ndaw ak lu mu mën a doon, dañu la koy jaay en gros ou en détail. Xoolal ma yii xeetu frigo américain, doo ko gisaat feneen. Xoolal bu baax lii, ay télévision OLED la et QLED de 2000. Friteuse sans huile yu mujjee génn mi ngi nii. Extracteur de jus, waaw, lii dana ma ne. Mixeur de jus, ana restaurant yi, daw si leen. Hachoir, blender, micro-ondes yu dëgër këj mi ngi nii nag. Machine à laver yuy fóot sa yére ba mu mel na nga ko jënde woon moo ngi nii. Four am na fi, clim mâche à café am na. Xoolal bouilloire de café yi ngeen doon wër moo ngi nii. Ci gàttal, li duuf ci nag li xajul ci cin li. Li fa nekk ci bagage mënuma ko lim. Lii nag man Kheucha maa leen ko wax, la marchandise est originale, venant d'Allemagne et de la France. Alors qu'attendez-vous? Ñu ngi nekk sur les deux voies de Camp Pénal Liberté 6, en face Auchan Scat Urbam. Téléphone 77 793 24 88 ou 77 436 14 81. Ak Paris électroménager, la solution pour tous.
Modou Mbaye, da ngeen tudd fii mbër yëpp ñu war a bëre ak ay Franc, ngeen def fi seen carré d'as, mais pourquoi ngeen sepp si Tapha Tine?
Waaw, xam nga li ngay wax loolu, man xamoon naa ne loolu nga wax.
Bilaa xamoon naa ne loolu foofu lay tudd. Xamoon naa ci yàlla, xamoon
Moom
Mais
naa ne moom la.
Tapha Tine moom, mais am problème mooy Tapha Tine.
lu tax ngeen bëgg si génne Tapha Tine? Waaw.
Li ñu dégg ñun mooy Tapha dafa am proposition Sa Thiès.
War a rejeté ko.
Mu am nit ñu ko ne Modou Lo bi passé, dañu ne Modou Lo nee nañ da nga ko waroon xaar, xaaroo ko nga dem bëri ci, kon bi yoon jéem ko xaar. Ci li ma dégg, ah man loolu information boobu laa am. Mu mel ni Tapha Tine dafa rejeté Sa Thiès parce que peut-être xalaat na ne mën na bëri ak Modou Lo. Mais man gëwma ni Modou Lo mii dina jël Tapha Tine. Man maa toog ci média ne man mënuma comprendre. Bu Modou Lo wax na ma ko sax ne ma yow dégg naa nga naan ah man su ma jëlulee Tapha Tine dama ko ragal. Fekk boobu man loolu laa wax. Fekk boobu Modou Lo dafa bëri Boy Niang daan Boy Niang. Ma ne Modou Lo boo jëlulee Tapha Tine da nga koo ragal.
Waaw.
Parce que boobu Tapha Tine moo nekkoon ci kanam, mu ne ma dégg naa nga naan moo ko jël, mais parce que boobu moo fa sës. Kenn xamul lu mu def nag boobu.
Dëgg la.
Kenn xamul lu ñu roi des arènes defal. Ñëw nañu def non, ñu ne ko ndax da ngay bàyyi bëri mu may ñu nii wii nii non.
Waaw.
Nañ damay noppalu daal, waxul sax ni damay noppalu, moom daal waxul làmb bu ko kenn wax. Mu toog nag toog toog ba léegi nag ñu sol ci bopp Tapha Tine ni que ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo du bëreeg yow, mun na sax bàyyi bëre ndax yeneen ak yeneen. Tapha Tine loolu tax mu jëli ji Balla Gaye 2.
Dëgg la.
Kon Tapha Tine bu tollaat situation bi, bu ko Modou Lo jël ci situation bële, du ci moment bii la koy jëlee. Tapha Tine na jël ci xale yi.
Xale yi mooy ñan?
Mooy Sa Thiès.
Sa Thiès, Reug Reug.
Mooy Tapha Tine mënu ma comprendre. Bon, su nekkee am na accord ci ak cachet, na jël Sa Thiès, na jël Reug Reug, na jël Franc, na jël ci xale yi,
Waaw. Na jël Sa Thiès. Waaw. Dëgg la.
Zarko sax nee na bëgg naa bëre ak moom.
Waaw, mais
na jël ci xale yëpp.
Kon moom ñàkkul adversaire.
Non, Tapha Tine ëpp adversaire ci làmb ji, moom
Ñàkk ay.
ci la ay xaritoo yoo xaa
amul kenn kum ci sekkal ay xaritoom yooyu.
Dëgg la.
Gris Bordeaux la ñuy xalaat 100% ñoom ñaar.
Non, mais Tapha moom sax du actualité.
Moom nee na day bëre Gris Bordeaux, wax na ko fii.
Day bare Gris.
Non, dama ne Tapha Tine ñëpp ay adversaire am lañu. Te problème mooy munoo tegale victoire yi nga tegale yëpp, benn défaite ci Balla Gaye 2 nga bëgg a daw làqatu.
Waaw. Lemu. Kii Modou?
Tapha Tine dama koy wax ni ko moom jàmbaar la. Bu ñu seetloo nag Tapha ci carrière am, li muy nekk ci loxo yu bokkul dafa bari. Nekk na ci yenn loxo, jóge ci dem ci Omez Diagne comme coach, an jékki-jékki ñu gisaat la famille Thioune. Depuis bi la famille Thioune ñëwee nag, gis nañ ni mi ngi am benn ascension ci côté lu bari. Mais Tapha moom tamit dafa bokk ci mbër yi amatul lu ñu prouvé. Tapha Tine n'a rien à prouver. Roi des arènes rek la déggagul ci làmb. Te li tax déggagu ko, moom war na xam li tax déggagu ko. Bëri na ak roi des arènes, perte combat ba, moom ak Balla Gaye la woon.
Dëgg la.
Moom saa moom Tapha Tine en ce moment, moom Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, tolluñ ci làmb foo xam war nañ ci perte. Ñoom dañu war ak Zarko, ñoom dañu war di gagner rek, dañu war di lekk xaalis di gagner rek. Xam nga ñan ñoo toll ci liggéey ci làmb ni en ce moment? Ama day liggéeyaat pour ñëwaat, Franc day liggéey pour ñëw, donte nag mi ngi bokk si Sa Thiès day liggéey pour ñëw, Reug Reug, Boy Niang, ñooñu noonu ñooy bëgg ut, ñoo war a dem tey liggéey pour nekk ci position bële, dem ba amatoo loo prouvé.
Waaw. Dëgg la.
Mais Tapha Tine moom, lu ma koy wax, bu mu ut benn enjeu ci làmb.
Waaw.
Tapha bul ut benn enjeu ci làmb, bul ut su ma daanee kii wala diw su ma ko déedéet. Taxawal foo xamante ni di nga am say 80, 70, 80, 90, reefaan tool yu yokk foofa toj.
Loolu yow léegi beneen bi mooy Lac de Guiers 2 tey, est-ce que mënul ñëw jaxase carte gi bu daanee Ada Fass?
La dëgg na ba yow xam ñu nag moomay bëri de.
Man ñun waa Ndakaaru, ñun la waa Ndakaaru.
Ah waaw, léegi tey bu jaxasee carte gi mu lan moo mun a am recomposition ci làmb?
Tous. Jaxase ko maanaam.
Tey mu génn ndam le 4 avril ba instant bi mbër yi amuñu adversaire. Franc amul, Eumeu Sène amul, kenn amul. Tey Lac de Guiers ñëw taxaw am ndam ci kaw Ada Fass. Lan recomposition mu mun a amaat?
Lac de Guiers.
Waaw.
Franc. Zarko.
La dëgg Franc laa yoon na ko fi mu bañoon de.
Tapha Tine.
Waaw.
Waaw, ñooñu ñëpp tey ay adversaire am lañ.
Di jaay fuuy.
Waaw, mais warul daan Ada Fass. Lac de Guiers 2 dafa war a daan Ada Fass ak la manière su bëggee, waaw, su bëggee maanaam bokkaat ci course bi.
Avec.
Kotom bi jógaat.
Waaw, parce que contre Siteu loolu lañ ko waxaloon faf nag mu gagné ak kii bi
Ak par
Avertissement.
ak avertissement.
décision arbitre.
Léegi nag problème mooy mu ngi bëri Ada Fass, ñëpp ne du combat. Donc yenn combat yi combat piège la.
Waaw.
Boo ciy daan da nga ci war a daan avec la manière.
Dëgg la.
Daan avec la manière nag du daan ci fin temps. Tey boo xoolee loolu moom moo am diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Quand Balla Gaye a senti que Tapha Tine n'était pas à point, maanaam ñu fi nekk di continuer di ko yóbbu ardo.
Déedéet.
Léeg-léeg xam nga mbëri fa la ñuy utee. Mooy Tapha Tine jour bi muy bëreeg Boy Niang dafa waroon rayante pour daan Boy Niang ci géew.
Ci biir géew bi.
Parce que am na mbër yoo xam bu ñu jekkadiwee dañuy fexe toujours nga gagné leen par avertissement.
Waaw.
Boo xoolee Tapha Tine dafa dominer Boy Niang ci côté yëpp.
Ñu bañ ko def defet.
Waaw.
C'est vrai.
Waaw, léegi bu ñu dominer ci côté yëpp nag Tapha Tine boobu dafa war a fexe kii Boy Niang.
Dëgg la.
Boo nee Balla Gaye bu mu ñëwee dominer Tapha Tine ci côté xeex ba xam ne Tapha Tine bokkul, pourtant mënoon na continuer di rasu di dóor di ko yóbbu ardo di dem di ñëwaat. Mais xoolal ba ñu am arrêt médical, mais deful loolu.
Dëgg la.
Dafa jeexal.
Dafa xeex xeex xeex, mais fu mu sentir bëri mu daw bëri ci daan ko. Lac de Guiers numéro 2 nag loolu la war a fexe def, parce que tamit Ada Fass ñëpp xam nañ ni xale buy jóg la, mais xale boo xamante ni sori na Lac de Guiers 2 ci côté palmarès ak ci côté niveau. Lac de Guiers 2 da ko may chance. Dëgg la ñaari góor ñooy bëri, mais Lac de Guiers 2 bu bëggee bokk ci course bi dafa war a daan Ada Fass avec la manière.
Dëgg la.
Bu ko defee nag après du tëkku kenn, Modou Lo rek lay waxal.
Te loolu rek lay rêvé.
Modou Lo rek lay waxal. Bu ko defee nag Franc ñëw nag ne ko acca. Gis nga communication dafa am solo, moom la xale yi mënul.
C'est vrai.
Démb dafa am benn booy boo xamante ne dafa yàq communication am. Démb dafa def yëfu mbër bu ndaw te mooy mbër bu mag bi. Nañ ci wax ci kanam, man loolu dafa ma metti.
Kala.
Kan la?
Ada Fass, xam naa loolu sujet après la moom la ñuy tëjee peut-être.
Ah. Waaw.
Lu mu def?
Li mu def Liss Ndiago la ñuy wéy.
Mu tëb.
Nga yéeg ñëw fekk Liss Ndiago ci, waaw, nga tëb fekk si Liss Ndiago ci wéy bi.
Non, yéegul sax, dafa tëb. Waaw, dafa tëb.
Waaw.
Mel ni Liss mooy mbër bu mag bi, yaay mbër bu ndaw bi. Communication dafa am solo.
Dëgg la.
Mbër di nga ko bëgg mais doo ko tëkku. Lac de Guiers 2 saa yu daanee Ada Fass exemple, Lac de Guiers 2 warta wax ak Franc, warta wax ak Ama Baldé, warta.
Déedéet.
Lac de Guiers 2 erreur bu gën a rëy ci carrière am bokk na ci jour bi mu defee t-shirt am Gris Bordeaux lay ragal.
Gris Bordeaux lay ragal.
Bokk na ci erreur yu gën a rëy,
Mais est-ce que tegu ko lii yëpp sax?
bokk na ci erreur yu gën a rëy parce que Lac de Guiers 2 niveau la. Kan moo daan Lac de Guiers 2 ci ngem jàpp ko daan ko,
Eumeu Sène.
Ñu ngi koy laam-laamee sax ba tey.
Waaw.
boo xamante ni ba léegi gars yi dañuy ralenti, mooy defet yoo xamante ne macha allah.
Dëgg la.
Waaw.
Mais léegi Lac de Guiers 2 moomu nga nekk niveau. Léegi saa yoo bëreeg Ada Fass boo ci amee ndam rek bul wax waxu Franc, Modou Lo ngay wax ni que nañ ko war a leeral, day négocier ay combat wam, day xool ñu muy jël, man bu ma jëlee ñu leeral ko lu muy def gars yi mënu ma ko def.
Waaw. Dëgg la.
Foofu la war a orienter sa communication
Dëgg la.
C'est vrai.
pour mun a bokk nag ci ay ñoom Franc
Waaw.
Franc course bi.
wala bokk ci ay ñoom Ama Baldé ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Waaw.
Yow la.
Waaw, loolu dëgg la. Lac de Guiers bu fekkee dafa daan Ada Fass, pour man jarul muy laaj kenn. Lac de Guiers leader la quoi, waru toll fu muy laaje quoi, moom gaa yee ko war a laaj. Te tey jii nii bu fekkee ne moom dafa daan Ada Fass avec la manière nag, combat bi Lac de Guiers dañ ko siy xaar si ñu bëree bëri ak lu làmb, ni mu war a aborder combat bi ak nu mu war a daanee.
Waaw. Dëgg la.
Su ko daanee avec la manière, bu ko neexee mu ne Modou Lo na ñëw ñu bëre, ñu leeral ndax li ngay def gars yi mënoo ma koo def. Loolu day am importance trop trop si combat bi.
Dëgg la, c'est vrai. C'est comme mais Modou Mbaye, léegi le 29 juin, Reug Reug ak Boy Niang 2, le 29 juin la ñu war a bëre.
Waxaguma si Lac de Guiers.
Waaw, allez-y la.
Lac de Guiers ak Ada Fass buñ bëree bañ mi-temps nañ yëkkati loxo Ada Fass.
Waaye moom
Waaw.
Di waay Modou waay ah.
Waaw, non, dëgg la, temps la, dëgg la, ñaari adversaire, ñaari góor ay xeex, ñaari góor ay bëre, mais Lac de Guiers
Waaw. Aha.
Li muy wax ne xam lan moo koy prouver, Mu baal ma quoi. Dañ ko waxoon ci Lac de Guiers 2 ak Siteu.
Waaw.
Parce que Lac de Guiers 2 est tellement crédible que boo mi-temps ak moom wala nga match ak moom, même bu ñu yëkkatee loxoom moom, yow dañuy ubbil ay but.
Yow
Siteu ci Lac de Guiers 2 la jógee dem bëri ci roi des arènes.
Dëgg la.
Ci defet Lac de Guiers 2 la jógee dem bëri ci roi des arènes. Parce que Lac de Guiers 2 mooy peser tellement lourd ci bëtu nit ñi. Boo match nul ak moom sax, yow tey da ngay gën a bokk.
Ndam la.
Waaw.
Ndam la.
Siteu mi-temps ak Lac de Guiers.
Waaw.
Mais ñi ñëpp dañoo ñibbi. Ñu bëri parce que xam nañ ni Siteu def na exploit bi.
Waaw, jeex na.
Parce que Lac de Guiers rek ke ku musta daanu.
Léegi kon Ada Fass moom bu mi-temps nañ
Non, Ada na fexe, Ada yow entraîné loo xam di nga mi-temps rek. Yow moom boo mi-temps maay dugg ci géew bi, na ma police yi jàpp.
Nañ jàpp.
Maay dugg ci géew bi.
Duñ ci àgg.
Vraiment.
Léegi Boy Niang 2 ak Reug Reug war a bëri le 29 juin. Foofu tamit carte gi dina fa am benn recomposition de. Ku fa génn victoire ak wala défaite.
Lii laa mu jooju.
Ah.
Mu jooju dina neex de. Oh, macha Allah, combat boobu combat la de.
Boy Niang 2 Reug Reug le 29 juin.
Oh, combat bu rëy ngi noonu waay. Combat bu rëy sa Reug Reug du nangu Boy Niang daan ko, du ko nangu ci àddunaam. Il est le champion du monde kickboxing sunu fi mu nekk.
MMA.
MMA non, ci fi mu nekk sax.
One champion.
One championship.
Salaamaaleykum waa Sénégal, njàqare jeex na ci képp ku daan jënd matériel électroménager bu dul durer sax un an. Li yaay yëpp di jooy, papa yëpp di jooy, mooy lu ñu jënd rek day yàqu même pas 2 mois. Ndekete yoo solution bi nag mi ngi suñu wet. Fii mooy Paris électroménager. Lépp lu jëm ci wàllu électroménager, bu mag bu ndaw ak lu mu mën a doon, dañu la koy jaay en gros ou en détail. Xoolal ma yii xeetu frigo américain, doo ko gisaat feneen. Xoolal bu baax lii, ay télévision OLED la et QLED de 2000. Friteuse sans huile yu mujjee génn mi ngi nii. Extracteur de jus, waaw, lii dana ma ne. Mixeur de jus, ana restaurant yi daw si leen. Hachoir, blender, micro-ondes yu dëgër këj mi ngi nii nag. Machine à laver yuy fóot sa yére ba mu mel na nga ko jëndee woon moo ngi nii. Four am na fi, clim mâche à café am na. Xoolal bouilloire de café yi ngeen doon wër moo ngi nii. Ci gàttal, li duuf ci nag li xajul ci cin li. Li fa nekk ci bagage mënuma ko lim. Lii nag man Kheucha maa leen ko wax, la marchandise est originale venant d'Allemagne et de la France. Alors qu'attendez-vous? Ñu ngi nekk sur les deux voies de Camp Pénal Liberté 6, en face Auchan Scat Urbam. Téléphone 77 793 24 88 ou 77 436 14 81. Ak Paris électroménager, la solution pour tous.